La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah, la ilaha imam dam, la ilaha illallah. Waaw suru fa la ilaha imam dam, la ilaha illallah. Waaw.
Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay ziar. Ñu gis leen ngeen nekk ci côté santé, ñu bëggoon a xam lan moo waral seen teewaay.
Ndaxte waaw, bu demee nii ni ko si bu demee nii ak garab yi ni mu demee nii, waaw, congo mooy màgg daal, te loolu moom liggéeyu Cheikh Atman la. Waaw, mu dem ba dafa mel ni lii dafay war a am. Xam naa nag suñu borom da ko jaarale sama loxo rek, waaw, mais lépp Cheikh Atman la. Te tamit dina permettre tamit nit ñi ñu gën a bàyyi xel seen bopp, ndax jot nañ fi natt gis ñoo xamante ne seen tension yéeg na, gis na ñoo xam seen suukar yéeg na, am na koo xamante léegi dañ ko bindal kayit mu jàll. Waaw, am na koo xam léegi dafa nañ koy injection, donc yooyu yëpp ñuy dagg ak paaka yeeg yooyu, xaj na sa nit ñi yàgg nañoo am yéene yi, mais xaj na day soog a jot. Waaw, di ñaan rek, waaw, wax nag yombul, ñaan suñu borom def ci taw féex, waaw, jëm ca kanam rek. Waaw, mun na dem ba nekk poste de santé, centre de santé, hôpital bu mag. Waaw, Congo moom dara jombu leen. Waaw, mooy permettre ñu mën a dimbale nit ñi ñu ci bare. Waaw, ñiy jàpp jàmbat ay problème méttu bopp ak tension, coono, ay estomac, wala ñu am intoxication, te xam na mbooloo moom fu mu am daje, parfois raxasu beeg hygiène bi parfois mën na manqué ak yooyu. Donc yëpp dañ leen ci sensibiliser, di waxtaan ak ñoom, di leen dolli. Waaye les hypertendus tamit, ñu amee tension, suukar, mel ni cas yi ñu fi am léegi, ñu waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen, bu ñu amee garab yi ñu may leen. Waaw, ñu amee tension, ay estomac ak yooyu yëpp, waaw, sensibiliser leen mooy gën leen waxtaan ak ñoom, ñu gën a bàyyi xel seen bopp, ndax loo nekk ci liggéey liggéey ak loo nekk ci àll, bàyyil xel sa bopp, ndax la santé avant tout. Soo wéree ci ngay mën a def dara, mais boo wérul daanaka doo mën a def dara. Donc wér mooy lépp.
Faal njaga benn baay faal du ñuy bee. Waaw waaw. Seex Atumaan Jóob bu doon xare dani dem ba jeex, du nu dellu gannaaw. Waaw waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.